Lii soo xëy na sañ-sañ ba ci roof, parce que kii day accordé yii yëpp soo xoolee sama kër baay, waaw.
Ok, loolu am na solo. Rendez-vous bi daal le 29 novembre la ca Gaynde.
Waaw, ca Gaynde.
Ngeen nga ciy woo tamit?
Waaw, ñi ma ciy woo sama mbokk artiste yëpp. Ndax dinaa ci woo Papa Diouf, dinaa ci woo Waly, dinaa ci woo Sidi Diop, dinaa ci woo El Hadj Keita, dinaa ci woo Momo Dieng ak Pama Dieng, dinaa ci woo tamit sama jigéen Viviane Titi, Kumba Gawlo, Ami Collé, Aïda Samb, Ngoona Njaay géwél moom bu jour baa dina yëngal moom.
Dina yëngal.
Maa la wax loolu keñ.
Ok, comme ni ma ko waxee sànq, nouvelle génération bi tamit noo leen gisee?
Tarba Mbaay ak ñëpp.
Tarba Mbaye.
Waaw.
Noo gisee nouvelle génération bi?
Waaw, ni ma ko gisee mooy man, pour man mbir mi na rafet rek. Ah, ñi jiitu jàppale ñi ne ci ginnaaw. Boo déggee ma ne ñi jiitu jàppale ñi ne ci ginnaaw, tey aar bi dafa yaatu, aar géej la rek, ku nekk ak joom, ah, ku nekk ak joom. Tey Lamine, tey li nga am mënuma la ko xañ, ah, li ma am mënoo ma ko xañ. Kon daal mbir mi nan ko jàppee ni vert jaune rouge la, ñoo bokk ndey ak baay.
Lépp réew mi la.
Waaw, lépp réew mi la rek. Waaw, lépp réew mi. Musique nag lii mënu ci ñàkk, musique lii mënu ci ñàkk.
Mais est-ce que
Mais mën na bañ a ëpp daal, waaw.
Parce que gis nañ Sidy Diop tëgg keroog. Wally di tëgg timis.
Waaw.
Ñu pompe à gaz dóor nañ ko fa. Dóor nañ ko fa sax, ndax man fa la mu fekk ñu doon filmer, mais ñu jiiñ ko waa kër Wally. Sidy Diop en personne dégguñu ko wax, mu wax ko wala Matar Subatel, mais ñu gën ñu ko jege ak ay soppeem ñëpp dañu waa kër Wally la. Ba gis nañ camp Wally tamit ay mbokkam génn ñu wax ci mel ni Mandiaye. Parce que loolu la ñuy xaar ci yéen.
Dëgg la.
Da ngeen jàpp ni yéen ay leçon de morale ngeen di jox Sénégalais, est-ce que loolu la ñuy xaar ci yéen?
Dëgg la, waaw. Foofu sax maa ngi woowaale tamit Mandiaye, ndax Mandiaye sama jarbaat la, man di jaayam la. Waaw, ci wàllu yaayam almaami Jalumiso ma ca ngaabu, kooku doomu yaayam Mbuur la dëkk. Mandiaye tamit maa ngi ko ci invité waale ci bés bi, ndax mooy li may wax rek, tey coow li bari na lool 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 ba man mënuma dugg ba ci biir. Tey sama wàll mooy man, sama wàll mooy Lamine, li ma ciy wax mooy li ma lay wax rek, ñun dañuy doomu géwél di defar, ndax mën naa ne comme li ma lay wax rek, awma ci kenn xaar ma yàlla, waaye man xam naa ki ma doon, du ma dugg ba ci biir. Li may ñaan daal mooy na ci ndox mu sedd am ba mel ni glace.
Est-ce que pare nga pour fexe ñoom ñaar ñu def loolu, Wally ak Sidy Diop, nga réconcilier?
Non, bañante wuñu.
Ak guerre bi sax.
Waaw, loolu nag mënul ñàkk ci musique, Lamine, mais bañante wuñu, bañante wuñu, parce que am na yu bëri yu ma fekkee. Waaw, am na yu bëri yu ma fekkee.
Seen diggante.
Waaw, am na yu bëri yu ma fekkee daal.
Loo ci xam tamit?
Waaw, lu rafet, am na yu bëri lu ma ci fekkee lu rafet, mais daal mooy li may wax daal, lam sunu musique bii nan ko rafetal rek te bañ ca yàq, ndax neex na ba noppi rek. Waaw, mooy li may wax rek, ku nekk ak sa wërsëg, ku nekk li nga war a lekk si sa aar xoola, kenn mënu ci dara, da nga koy lekk, waaw.
Léegi est-ce que pare nga laa pour dox ci ay tànku jàmm diggante Sidy Diop ak Wally?
Waaw.
Est-ce que di nga ko def?
Jàmm rek, jàmm rek.
Di nga ko def?
Non, loolu keñ mooy géej gi am na ndox, mooy li ma lay wax rek. Ñun dañuy doomu réew mi nag, may baj géwalu Ndakaaru, ndax ñun defar rek la ñu xam. Waaw, diggante boobu daal yàlla na ci jàmm sax, waaw.
Parce que gis nañ ne soirée Sidy Diop bu mujj tamit ñëwoon nga.
Waaw, maa ngi fa woon, ndax Sidi jour boobu xam nga comme maxu suba teel ak Pape Diouf ak génération, xam nga, génération consciente nii la ñu def ak Jëri Ngoone production. Comme loolu tey bu amee mu wax ma soirée bi dama ciy teew ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Mooy li ma la wax rek, defar rek, ñun defar rek ñu tax a jóg.
Amoo kenn xaar ma yàlla.
Aw ma ca kenn xaar ma yàlla.
Waaye.
Te kenn du la utiliser tamit.
Non.
Pour jotee ak keneen.
Déedéet.
Doo nangoo nekk daal yetu xeexukaay.
Non, man manqué wu ma sax, man manqué wu ma noonu. Man may dugal ci mbir moomu, manqué wu ma noonu, waaw. Mais man xam naa fi ma bokk, waaw. Comprendre nga? Kon daal diggante boobu daal na rafet rek.
Na rafet.
Waaw.
Ok, loolu am na solo, kontaan naa ci yow, Baye Demba.
Kontaan ci yow.
Rendez-vous bi daal le 29 la fële ci Gaynde.
Le 29 novembre di jox ñëpp rendez-vous.
Prix bi, kii bi, entrée bi.
Entrée bi 5000 francs la, VIP 10 000.
Mbaye Dieye Faye dina ñëw.
Ah, cinq cinq Biram Gueye, Kéwé Awa Diagne, Mali Baye Manga ak Jaxeeri Baye Manga, Séeri Maam Ndiaye, ah.
Dama bëggoon mooy taw.
Non, Moussa mooy taaw. Moussa Faye mi dem Mbàcc léegi yoroon ndeer gi, moom mooy taaw, waaw. Di ñaanal ñëpp a jàmm nag, ah. Di ñaan suñu réew mi jàmm. May ñaanal sama yaay ji, yàlla na fi yàgg lool. Di nuyu sama waa kër, di nuyu sama jabar Fallou Guèye ak samay doom. Di nuyu bu baax. Di wax naan maa ngi ci yoon mi ne incha Allah album bi léegi mu ñëw, waaw. Mais Lamine, kontaan naa ci yow, kontaan ci sama copain tamit Mohamed gën gi mbindeef. Yow sa turandoo yonent bi, waaw, xare na Badar daan yamaama gaaño danoo réer. Kon gudd fan laa lay ñaanal, yaag sama waa ji nga xam ni tamit, ah, macha Allah de, ca kaw ca kanam, doomu ndey Babacar. Waaw, dafa leer. Déggee waay, jaajëf.